Sénégal nag bëri na ñu xoromu lool, ñu xoromu lool. Maanaam ñi boycotté dialogue bi day mel ni ñu ne bëgg naa duma lekk ñambi waaye dinaa lekk rôti, duma lekk ñambi waaye dinaa lekk rôti. Loolu moo leen dal. Ah, damaa xam ne yow ab dialogue nee nga danga kaa boycotté. Avant dialogue di ñëw yaay def conférence de presse, yaa ciy wax, yaa ciy plateau, yaa ciy débat, yaa ciy def lu ne. Pendant dialogue yaa ciy wax, après dialogue yaa ciy débat. Li xoromu na de gars yi, gars yi li xoromu na lool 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 sax. Gars yi ne ñoom demuñu dialogue. Avant dialogue ñoom ñoo yëgal nit ñi ne dialogue day am. Bi dialogue amee ba pare ñoo continuer na waat di wax ci dialogue bi, ñi jël parole ak ñi jëlul parole, ñi def lii ak ñi deful lii. Ah, le président Ousmane Sonko moo mës a am fulla ak fayda. Président Ousmane Sonko day ndaje mu deewut dem, ku jël micro ci moom ngay wax. Dana am fulla ba nit ñi moom ci moom la ñuy wax foofee ca waxtaan wa. Waaw, bii it amaan na fulla ba dialogue bi ku ci ñëwut it da nga wax ci dialogue bi, ndax mbiri président Ousmane Sonko la. Par la force da nga ciy wax, mu neex la ak mu naqari la, nga bëgg ko ak nga bañ ko. Loolu mooy wane réussiru dialogue bi, te chaque jour duñ tàyyi ci di ko wax. Waaw, bëgg naa ñaam, du ma lekk ñam bi ba pare dinaa lekk rôti. Wala da ngaa xamul ne rôti moom ñam bi lañ koy defare? Xamoo loolu, ñu xamal la ko. Parce que dama jàpp ne nit bu fekkee da ngaa maandu ci mbir, da ngay maandu ca lépp. Man loolu laa gëm de. Waaye da ngaa contre dialogue, boo paree di toog dañu war a waxtaan ci lii, ñu waxtaan ci laa, ñu waxtaan ci lële, ñu waxtaan ci kee, ñu waxtaan ci kële, kii bi mu jëlee kaddu ni mu tontoon tii, ni mu waxee kii. Yow xanaa boycotté woo, wala yow xamoo luy boycotté? Boycotté xoola, boo defee nii sa téléphone sax di gis dialogue sax da ngay gaaw daw. Man bi ma boycotté Macky Sall, aw photoom sax bëgguma koo xool. Bi ma ko boycotté, aw photoom sax bëgguma koo xool. Waaye boycotté boo xamante si nii yaa ji dangaa teel a yeewu sël mu toog sab saal jàpp sab télé di xool njaabum Sonko mi, naan njaab mi, naan sa waay neexut a bañ, di xool njaab mi. Pare yow direct bi dara rëwu la dara. Liñ fa waxtaane aba sedd déglu nga ko. Pare nga dugg ci say page Facebook, dugg ci sa TikTok, dugg ci sa YouTube, toog ci say plateau di commentaire ne da ngaa boycotté. Bi boycotté moo neex. Boycotté boo ko defee doo ca wax. Waaw, boycotté boo ko defee doo ca waxtaan, da nga koy ñàkkal fayda. Waaye problème bi mooy démb ba léegi dialogue bi mooy riir. Waaw, te incha allahu rabbi day continuer day di riir. Commission yi lépp ñu ngi toog di waxtaane réew mi, parce que réew mi faaw ñu waxtaane ko. Ña fi daan dialogue nan daan dialogue mooy dañuy bàyyi ba jekku nit ñi ne leen kaay nu waxtaan. Fii nag dara daa xewut, dara daa xewut, dara jub siwut, benn enjeu amut, dara xewul ci réew mi, jàmm ngi am, lacrymogène amu fi, nit tëjuñu fi nit, reyuñu fi nit, defuñu fi dara. Xanaa ay sàcc lañu fi jàpp, ay sàcc, ay bandi kese. Ñu ne kaay leen ñu waxtaane réew mi, lii mooy dialogue. Waaye ma daal xam naa ne bii boycotté man jaaxal na ma, boycotté bii daal man jaaxal na ma. Boycotté ba pare, plateau suba, plateau ngoon, plateau digg bëccëg. Man de mbir su ma ko boycotté dinaa ko boycotté ban xam ne boycotté naa ko. Waaw, moo tax boycotté moom waa Pastef dong nga ko man. Boycotté mbir waa Pastef képp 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 ko man. Keneen ku dul ñoom boo fi bëggee boycotté mbir du sotti. Waaw, parce que boo ciy wax doo ko tey, ndax yëf yaay neex, yëf ya mooy surumle. Waaw, yëf ya mooy surumle ba jolli. Dialogue bi démb moo surumle, moo waral bu ngeen ciy wax du ngeen ko tey, bu ngeen ci defi plateau, parce que amu leen matière bu ngeen waxtaanee. Comme amu leen matière nag, le président Ousmane Sonko mooy joxe matière bi, te matière bi démb ca dialogue ba lañ ko joxe. Ku bëgg ak ku bañ, ku bëgg débat ak ku bañ débat, ci dialogue bi ngay wax par la force, wala nga fay say télé wala say rajo, sinon doo am loo waxtaanee.
Waaw, ndax président Ousmane Sonko mooy séddale matière bi ni waxtaane fii ci réew mi nag. Waaw, soo ko bëggee ak soo ko bañee nag, yéen ñëpp ci moom ngeen di dund. Léegi yéen a mën a boycotté kay,